Daanaka am na nu mu ko waxee woon sax démb, dem jàpp ma ko, waaye daal petit ba grand, waaw, fekke na samay ba may raam ak ba may nangam yëpp fekkee na ko. Te mu am nag lu bëri loo xam ne seq nañ ko, macha Allah, lépp nag doon teraanga, muy honorable député maire, député de la CEDEAO, la précision elle est de taille, honorable député maire bu Kaffrine. Kaffrine nag moo bu Sénégal nekkee ci xolom nag, waaye Kaffrine nag daf ci am nag dëgg-dëgg benn touche particulière, ndax nag waa Kaffrine ñoo ko wóolu, wóoluwaat ko, tabb ko mu nekk seen maire. Démb sax am na ñu mu fi wax ne jàpp na ne Kaffrinois yi am na leneen loo xam ne yéene nañ ko ko. Loolu yëpp nag lu ñuy faram-fàccee ci biir émission bi la. Donc Abdoulaye Wilane laa jàkkaarloo ak tey, honorable député, monsieur le maire, ginnaaw ba ma la jaajëfalee, sant la ci ni nga répondre positivement sunu invitation. Ma am ci nag mbégte lu bu yaatu nag, bu yaatoo yaatu yaatu, macha Allah. Di la ci gërëm, di la sant, bàyyi la nga nuyu waa Sénégal, nuyu waa Ndoukoumane ñi nga xam ne nee naa bu dee bëgg nga Sénégal, Ndoukoumane daal, bu dee un wala deux, Ndoukoumane un ba. Ma bàyyi la nga nuyu sa administré yi ak daal àddina wërngal képp ñu lay seetaan.
Ah, jërëjëf Aïssatou, maa ngi nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne dañu baaxoo di taataan, di teewlu émission bu màgg bii di Face to Face, bët ci bët, jàkkaarloo, teg suñu diggante xew-xew jamono, jàngat ko ngir gindiyante, laante biir ci orma, ci respect, waaye kenn ku ne wax li nga xam ne ni mooy aqulay talaam.
Dëgg la.
Mooy mandarga Face to Face. Te lu yàgg nag dëgg la.
Ah, lu yàgg dëgg la.
Mën nañu laa roy, mën nañu laa toppandoo, mais sa style, sa caacu bopp moom nga yor. May nuyu Sénégalaises ak Sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen balwaaq, di leen massawu, waaye di leen gërëm ci nit ñu gunge ak nit ñuy muñalee. Balaa ñu ci sori, maa ngi ñaanal Yàlla ñëpp ñoo xam ne ni ñu ngi waajal Korité bi, Tabaski bi. Yàlla may xar yu bëri.
Amin yaa rabbi.
Te yomb.
Amin yaa rabbi.
Poos yu fees.
Amin yaa rabbi.
Bañ bëggal soxna yi.
Amin yaa rabbi.
Bëggal njaboot gi.
Amin yaa rabbi.
Laante biir.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi lay déglu.
Waaw, comme nag tey wax naa la ne émission bi dafa am lu bëri lu muy représenté ci man tey, ndax yow sama mag nga bu yàgg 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 ñu gëj a jàkkaarloo. Président Ousmane Tanor Dieng di sama papa, moom ak sama papa ñoo jàngandoo. Ñu semaine bi daanaka moom ba semaine rek tuuti na ci moom, mais semaine bi Sénégal yëpp seen xel ci moom la jëm. Wax naa dañuy commencé nag dëgg-dëgg fàttaliku bu baax suñu papa ji nga xam ne moom la ñuy jooy ba tey noppeegunu, 15 juillet 2019, 15 juillet 2020, at a ngi Ousmane Tanor Dieng di kenn ci réew mi, waaye du ci ku ndaw, jamono ji wane na ko, muy kenn si yow nag particulièrement, di kenn ci parti politique bi nga bokk, mi Parti socialiste. Ñu koy fàttaliku. Ma bëggoon ak Sénégalais yi nga fàttali ñu naka lañ la yëgalee dëddu président Ousmane Tanor Dieng.
Lu kéemaane la. Maa ngi sant Yàlla bi ma ci muccee. Te jàpp naa ne at mi lu bëri bouleversé na ko ci man. Dama jóge ko fii, waroon dem à Kigali. Ma jël avion fi Sénégal lundi. Yegg escale à Bamako. Comme par hasard ma génn sama téléphone taal. Ci bi ñu nekkee ci aéroport Bamako. Téléphone bi, message yi ppp ppp. Ma jël Jeune Afrique, ñoo ma njëkk a woo. Ma ne leen non.
Gëmoo ko woon.
C'est pas ça, ce n'est pas arrivé. Je lui ai parlé il y a cela 3 jours. Et je ne sentais yëgu moon ci baatam dara. Mu pare, France 24 woote. Beneen téléphone bi TV5 woote. Man jóg dem ci ki yore avion bi. Ma ne ko dama may ndox. Ma parce que boobu temps man suma fit baa ngi yëngu. Ma jël ndox naan, ñëwaat toog. Un journaliste sénégalais woo ma. Ma ne ko non, mais arrêtez vos Divination. Ousmane Tanor Dieng est en bonne santé. Man, la veille, def naa émission à la maison du parti bu niroog sa bos. Fekk na balaa ma daan wax, dama daan diisoog moom, wala ma diisoog ñim ma joxoñoon. Bëriwuloon sax, ñaar dong la. Kii daanaka seexam la, ka ca des rakkam la. Wala boog mën naa taawam may rakkam la. Ñi diisoo ba pare, ma def sama émission, dalal xelu nit ñi. Ndekete yow moom mu ngi naax dem na. Alors ma bëgg a wàcc ci avion bi pour génn, parce que mais waa avion bi ne ma non. Yow da nga enregistré pour dem Kigali. Doo génn avion bi, doo wàcc Bamako. Mais Yàlla xam na ne su fekkoon ci coup de fil bu njëkk bi la, nga xam ne boobu ni clients yi ñu ngi wàcc.
Waaw, doo dugg.
Moo naa fa welu génn.
Dëgg la.
Moo naa fa welu génn aw, mais ñu bloqué ma foofu far avion bi départ.
Gëmoo ko.
Bi mu départ sama téléphone yi day fay. Ma yegg Kigali. La même chose. Donc diggante Bamako Kigali, man dee naa ci juróom-ñaari yoon.
Ndeysaan. Ba tey ñu nekk ci fàttaliku sunu papa boobu. Ma bëggoon yi damay dëxale ñu ne ay laaj, ñaari laaj wala ba ñett, mooy nga lu tax ba jëm si Yàlla Ousmane Tanor Dieng dëddoo, bokk nga ci ñi Sénégal yëpp njëkk a xalaat, ndax kenn ku ne xam na yéen ñaar ni ngeen mel ak moom fi mu la teg. Ma bëggoon nga wax Sénégalais yi anecdote bi gën a bi ngay li ngay bëgguma sax di wax anecdote parce que tellement c'est un peu dafa xaw fourre-tout, mais nga wax ñu daal yan kàddu, ndax nee nga ba ngeen mujjee jokkoo ci téléphone, lan nga retenir ci li mu la wax, ak i tamit yow ci sa bopp, ci yan anam ngay yëgee absence su Ousmane Tanor Dieng ak ci seen parti? May fàttali na ci benn wàll yow yaay porte parole Parti socialiste.
Waaw, xam nga porte parole bi, gunge naa ci ñu bëri. Ànd naa ko ak le professeur Abdoulaye Limane Kane, maa ngi koy nuyu di ko ñaan Yàlla wér ak gudd fan.
Yaa bi.
Moom njabootam. Ànd naa ci ak ma sœur Dédé, madame le ministre d'État.
Aïssata.
Maître Aïssata Tall Sall, maire de Podor. Yor naa ko. Ànd ko ak Karim Mbeng. Yor naa ko, ànd ko ak maître Moussa Bokar Thiam ak madame Diémati Fall. Mooy sama adjointe tey. Ma ànd ko président Tanor, gungeel ko ay nit. Ba mu xëy na ma yow la. Ci contexte boo xam ne ni vraiment li ma doon bëgg mooy dem def beneen expérience de secrétaire national. Te ñaari yoon yëpp bi ma koy nekk yëpp, maa ngi nekk secrétaire général d'union régionale, mais nangu nekk adjoint toppe rampe. Ma bëggoon dem jëm leneen. Mu gëmloo ma ni ma yow la ut doon keneen. Du ma insister trop ci ni ñu ko dundee waxtaan boobu. Mais li ma gën a jàpp ci anecdote mooy man en 2007, Tanor été candidat, mu forcé ma man, encouragé ma, jàpp ci ay moyens pour ma dem faju ji à l'extérieur. Ndax feebaroon naa bu xawoon jaaxal, te moom gëmoon na ne su ma toogoon Sénégal du mën a faju ni ma ko waree. Ma dem Paris puis Bruxelles, def fa pratiquement 20 ou 17 jours. 17 jours exactement. Mais dama def tout pour dakk gàtt gaawal ñibbisi bi, pour que sama carte bu mu ko raté. Ça fekk nañ loolu. Waaw, c'est très fort li ma lii.
Oui, je sais.
Daan naa wax sax naan tellement j'avais confiance à la commission que c'était le meilleur qu'il nous fallait. Mos naa wax ne bu ñu fekkoon tabaski sa militant dagan na, man pare naa pour nekk arfanam. Suñ mënoon tëddal ñi tuur sa deret, Ousmane Tanor Dieng nekk président pour sacrifice, d'accord naa. Parce que xam naa ne nit ko baax la. Kon nag ñun Ousmane Tanor Dieng it, ni mu nëbbee boppam Sénégalais yi, ba nga xam ne bi mu faatoo, bokk na ci ay mbokk famille am ci geño wala ci meen, bokk ci njabootam deret ak njabootu politique am ak sax ñu mu liggéey ndooram, ñoo xam ne bu bés boobu bi mu génnee àdduna, dégg nañ ci ay nit ci biir réew mi ak bitim réew mi luñ xamuloon ne loolu Ousmane mu ngi ci moom, bala boog doon na jëflante ak ñooñu. Dimension dafa weesoon Frontière parti socialiste dafa weesoon frontière u Ngéeñeen, Mbuur, Sine d'abord, Mbuur, weesu frontière u Sénégal. Et Yàlla bu ko gémmiñ jiitu. Ousmane Tanor Dieng nekk na fi ba jóge ko fi, defe naa ne ñi mucc ci làmmiñam bëri na. Wala boog ñëpp mucc nañ ci làmmiñam. Ku détesté woon la jëw wala la médisance. Ngay toog di casser du sucre sur le dos des gens. Ça le mettait, on disait, dañu wax ne ku mënoon nëbb sentiment am lañu ak ay émotion am. Mais loolu moom, soo déggee nga toogoom di wax ci nit lu ñaaw rek, da nga gis mu commencé def ni loxo yi, bala mu laal kanam gi, bala nga gis mu rëpp rëpp tànk yi. Parce que dafa am kersa ba nga xam ne du la toroxal baa mu gëdd la. Waaye automatiquement wax ji moom dafay gaaw jeex. Tab la woon boo xam ne ni dafa tabe ba noppi lu silmaxa buy joxe. Ànd nañ ci ay kër diine, ñu koy wax ne nangam ji yaa ko defaloon diw, nangam ji diw yaa ko faj. Mu ne ah bon, Ablaye, mu ne ma voilà, fekk ak yeneen yeneen, parce que su ma doon toog di wax ay anecdote ci Ousmane Tanor Dieng dina bëri lool.
dëgg la,
Waaye li ma gën a neex ci moom mooy son humilité.
C'est super important li nga Wallaay, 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 wallaay.
Barki démb rek la ñuy Alaaji Serigne Pape Malick Sy.
Wallaay ndeysaan, tout à fait.
À la dimension intellectuelle remarquable, impressionnante au commerce.
Ouais, incroyable. Ouais.
Mais man danaan jóg ñëw suma kër seet si ma.
Wallaay ndeysaan.
Ci ku toll ni moom. Waaw, di taawu Serigne Cheikh, caatum Serigne Babacar. Yàlla na ànd ak Serigne Abdou ak Serigne Cheikh ak seen mag yi ak seen mbokk seen mbokk yëpp ak suñu doom yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Wéttali Rasulullah ci barzak.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ba bañ leen di fekk ci àjjana ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi. May nuyu.